Bismillahi rahmaani rahim. Muraban murabin rasulun nabi najiyun ilahi alkalimul fasih. Muraban murabin rasulun nabi najiyun ilahi alkalimul fasih. Jamilul muha ya sakiyun hijab mabarun ma'asun li kulli tarem. Sa'imun bika fil kurubi allazi yaluzu biha lirtiqa'i dunub.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi leen di ziyaare yéen julliti Ngaay Mexe, rawatina Ngaay Mexe ak li ko war. Ñoo ngi woo julliti yépp di leen yëgal ni bu ñu gisee sunu jotaay bii ni mu demee ak xasida yu neex yi ko Sëriñ Abdou Lahad tijjee, ñii ñaan ci barkeb xasida yi ñu ko tijjee lii nga xamante si ni moom lañ dëgmal, sunu borom defal ñu tal ak fekke, mottalil ñu suñu yéene. Kon ñu ngi leen di wax ni bisub Sëriñ Matar Mbàkke muy bis bu mag bi nga xam ne mooy bisub waa Ngaay gépp bi daan am at mu ne, moom lañ dëgmal. Ñu war koo def dimanche le 19 mai biir ñëw incha allahu rabbi. Ñu ciy woo jullit Sénégal yépp, di ci woo dongay taalibe ak bàyyiwuñu kenn, murit, xaadir, tijaan, ñépp, ndax bis bi bisub jullit la te suñu mbokki tijaan yi ñoom ñoo ko initié woon ngir darajaale ko Sëriñ Mouhamadul Mokhtar Mbàkke. Kon ñoo ngi koy def ci ndigal Sëriñ Mokhtar Mbàkke. Ñu leen di jox nag orateur yi, liste orateur yi nii la demee. Sëriñ Abdoul Ahad Seck moom la ñuy njëkk a jox mu wax ci turu daayira Tazawudu Sixaar bi nga xam ne moo nekk ci kër Sëriñ Matar Mbàkke, di waa kër Sëriñ Matar, ak soññ dongay taalibe Sëriñ Matar yépp yi nekk ci Ngaay Mexe ak li ko wër ak Sénégal. Bu ñu ci jógee ñu jàll ci sunu baay Sëriñ Duudu Samb mu wax moom tamit ci turu sunu mbokki tiijaan yi ak xaadir ak jullite ak ñëpp rek, wax it woowaale préfet ak maire yi nga xamante si ni ñoom ñoo wër Ngaay ak maireu Ngaay. Bu ñu ci jógee ñu woo jox Sëriñ Mouhamadou Mourtala Ba mu wax soññee ci turu daayira yi Ngaay yépp ak fédération bi. Loolu mit mi ngi koy def ci turu sëriñ, ci ndigalu Sëriñ Daouda Seck. Kon bu jàllee ñu jox Sëriñ Cheikh Mbacke Xumma mu wax ci turu Axibaayul Xadim. Bu jàllee ñu jox Sëriñ Bouna Gueye mu soññee, moom it soññee yu am solo, ndax ku ne xam na ko soññee, rawatina waa kër Sëriñ Béthio ak waa julli géej gi. Bu Sëriñ Bouna Gueye jàllee ñu jox Sëriñ Xaadim Ndiour mu wax moom tamit soññee ci turu kuréel yi ak fédération des daayira Touba Ngaye Mékhé. Bu jàllee ñu jox Sëriñ Cheikhouna Diop mu wax moom tamit ci ndigalu Sëriñ Matar, moom xam naa ni moom mooy tëj jotaay bi. Bu sëriñ Cheikhouna jàllee wala balaa Sëriñ Cheikhouna jël, ñu jox soxna Sën Siise mu soññee moom tamit ci sunu mbokki soxna yi ak ci turu daayira yi nga xamante si ñoo nekk ci koñ bi yëpp ak waa koñ bi yëpp. Bu jàllee ñu jox soxna Xadi Sekk moom it mu soññee. Defe naa programme bi noonu lañ ko tërale. Ñu ñaan suñu borom defal ñu talak fekke ak mottali ñu suñu yéene. Kon Sëriñ Seexuna mooy tëj jotaay bi wax ci turu Sëriñ Matar Mbàkke, ndax sëriñ bi dafa génn. Kon wasalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokki julliti, mbokki taalibe yi, ci ndigalul Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbàkke, noo ngi dollee ziar mbokki jullit yépp ak mboolem mbokki taalibe yi, ni ko sëñ Xaadim gi te waxe ak kilifa yu baax yi ñu feggool, nga xam ni bis bii ñuy amal di ko waajal ci ndigalul Cheikh Mouhamadul Mountakha, di ko taxawalal Cheikh Modou Muxtaar moom Cheikh Moustapha Basiiru moom sëñ Basiiru. Ñu ciy soññ mbooleem taalibe yi ak li wër dëkk bi ak li mbooleem waa dëkk bi, ñi nga xam ne njaboot lañ ci kër sëriñ bi, mbooleem dëkk yi wër dëkk kër sëriñ bi fii ci nekk ci liggéeyu sëriñ bi di ko ci jàppale. Buñ ci jiitalee daayira kër gi ak daayira yi nga xam ni ñoo nekk ci biir Ngaay, am na ñu nekk ci jataay bi dinañ ca yegsi, waaye daayira yi wër dëkk bi ca bokk ci njabootu sëñ bi, muy Touba Tofi ak Touba Lam Jaan ak Touba Ndombalax ak Touba Ndukura Ak mbooleem dëkk yi wër Ngaay yi nga xam ni ñooy ànd ak moom liggéeyu Sëñ Tuubaa bi ak daayira Maam Jaara yeeg yi ko wër lépp, ñoo ngi leen ciy woo di ci sàkku seen taxawaay ak seen teewaay ni ngeen ko daan defee. Mboolem kàddu yi ci war a topp rek kilifa yi dinañ ko mottali, waaye ñii nga xam ni ñooy njiitu jëwriñ yi nekk ci kër sëriñ bi dañ leen cee jiital, waaye mboolem dëkk yi wër dëkk bi ñëpp dina leen ci woo incha allah. Ñi ngi ci war a ñëw ba ca ñoom it dinañ ko ñëw ci ndigalul kilifa yi nu àndal. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Auzubillahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Jërëjëf sëñ Ablaat, li nga wax ak li nga def ci xasaayit yi nga ubbee fa tubaarakallaahu, yal na Yàlla fay la. Ni nga ko defe woon ci fulk bi biñ koy tëj. Kon tey jii dañoo jagal bis boo xam ne dañ ko sàkk woon ngir man ko terale sëñ Modou Makhtar Mbàkke, ndax ni mu juddoo la sëñ Touba ñaari yoon di bete bete. Kon moom bu amee bis waa ngay gépp war nañ cee taxaw. Ñu tàggu le maire Maguette Wade, joxe na ndigal dana ci jàpp ni mu ci daan jàppee. Ñu ciy woo tam maire yi nga xam ne ñoo dëkk ci tund wi, di Koul, di Mérina Dakhar, di Ñaaxeen, di Pekkees, di Cilmaxa, di Mbayeen. Kon Ngaay ak li ko wër ñu ngi woo kilifa yooyu yépp. Di ñu ko yëgal itam préfet, ndax daanañ fa dem def fa CDD, waxtaane bis bi, waxtaane doléance yi, ndax bis bi day bisub Ngaay, te Ngaay ak li ko wër lépp lu ñu soxla, ndax Ngaay teeru la ma sa doon. Ci la fii nga xam ni fi lañ daan dajale kilifa yu mag yi, ndax sëñ Touba, Alaaji Malick, Cheikh Sidi Baba daje nañ fi. Kon nag Ngaay moom ab teeru la ma sa doon. Te tey jii dañoo bëgg nag waa Ngaay gis ci seen bopp, waa tund wi gis ci seen bopp, parce que bis bu raw bii mënuñu ko am, ndax budul bisub Touba bii moom ñun waa Ngaay mënuñoo am bu ko raw. Kon nag ñu woo ci ñëpp, murit, tiijaan, xaadir, laayeen, képp kuy wax ashhadu an laa ilaha illallah woo nañ la ci, ndax kat sëñ Maxtaar moo fi ne, moom la ñu gis. Kon nag ñun ñëpp, muy murit, tiijaan, xaadir, ñun ñëpp ñu ngi ci ginnaawam. Te it yëf yi nu mu mën a demee moo di rek waa Ngaay ñoo ci war a gis seen bopp. Kon ñu ngi woo ay may fi ne imam ratib, ñu ngi woo sëñ Modou Fall, ñu ngi woo Ousseynou Fall, directeur institut Khalifa Cissé, di woo également ay ma yi nga fi yi fi nekk yépp ci dëkk bi te ñu war a teew, ndax bis bi bisub lislaam la, ci ni ko Alaaji Biram Ngoy waxe woon. Biram nag nekku fi tey, waaye maay moom mooy man. Kon moom yaakaar naa ne bu ñu fi waxee lii mënuñoo weesu lu raw lii. Kon nag ñu ngi woo ñépp, waa quartier yi bu kenn teg ñépp, kenn ku ci ne na nga ci gis sa bopp. Président Abibou Xuma ci Mutamasikina bi sunnatil xayri alamina, daayira yi nga xam ne aussi Mustarchidine, daayira yeneen yi ci des fa tubaarakallaahu, daayira tijaan yi, daayira laayeen yi, daayira xaadir yi, ñaseen yi, tubaarakallaahu ñoom ñëpp, parce que ñaseen yi ñu ngi fii ci HLM. Kon nag fa tubaarakallaahu Ngaay moom ñëpp la ñu woo. Moom daal bis baa ngoog di doon bis boo xam ne nii ñun dañ ko fonk, te it sabab lu ko ndax Ngaay mën cee jariñu. Kon incha allah bis boo xamante ni bii yaatal nañ ko, gis ci gouverneur, gis ci préfet, gis ci ñëpp ñi nga xam ne ñoom la ñu war a gis. Te yaakaar nañu ni gouvernement bu bees bi ni ñu jógtee dem Touba, dem Tivaouane te dem ci ñeneen, xëy na du ñàkk bis boo xam ni aussi ñoom it dinañ ci mën a wàllu. Kon nag ñu ngi leen di tàllal loxo di ñaan Yàlla, Yàlla nañ ci dugg ci bismillahi rahmaani rahim, Yàlla nañ ko àggale ci alhamdulilahi rabbil alamin. Bis bi wax nañ ko 19 fan ci mois de mai, kon tombeek mu di dimanche. Kon ñoo ngi koy yëgal ñëpp, di ko fàttali ñëpp incha allah.
Aouzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin sayyidina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ci ndigalul sëriñ Mouhamadou Mokhtar Mbàkke mi fi nekkal Ngaay, ñoo ngi ñaan suñu borom Yàlla yàggal ko fi te wéral ko. Di ñaan suñu borom sëñ Muntaxa Yàlla na fi Yàlla yàgg te wéral ko. Di ñaan sëñ Musaa Naawel Yàlla na ko fi Yàlla yàgg, Yàlla na ko fi Yàlla yàggal te wéral ko. Ginnaaw loolu nag sëriñ bi joxoon ñu ndigal ci mboolem daayira yi nekk Ngaay yëpp te nekk fi, ñu bañ a bàyyi kenn te xam ne moo jaboote ñëpp, moo waral bàyyiwul kenn, ñu fas yéene lim lépp ci fédération bi ci ndigalul na ko suñ xaarim ci te waxoon ci Baye Daouda Seck. Ginnaaw loolu Daayira Munawir Sudur, jëwriñ Sëriñ Sini Kan, sëriñ baa ngi lay woo ci bis bi. Daayira Maam Jaara Buso, jëwriñ Sëriñ Njaak Caam, sëriñ baa ngi lay woo ci bis bi. Daayira Ahibahil Xadim, jëwriñ Kebe Appa, Sëriñ Seex Xumma, Ayda Sill, sëriñ baa ngi leen woo ci bis bi. Daayira Matlabul Fawzeyni, jëwriñ Sëriñ Xaadim Jite, sëriñ baa ngi leen woo ci bis bi. Daayira Nuru Daarayni, jëwriñ Sëriñ Jaaye Saw ak Balla Kan, sëriñ baa ngi leen woo ci bis bi. Daayira Sëriñ Issa Jenn, jëwriñ Sëriñ Saaliw Sekk, sëriñ baa ngi leen woo ci bis bi. Daayira Nuuru Daarayni, jëwriñ Sëriñ Mbay Saw, Sëriñ Saaliw Gay, Mut Caam, Mbàkke Sàll, sëriñ baa ngi leen woo ci bis bi. Daayira Fatxul Wahab, Musta jëwriñ Moustapha Gueye, soxna Meen Mbaw ak Nogoy Sëy, sëriñ baa ngi leen woo ci bis bi. Daayira Sëriñ Modou Kan, jëwriñ Sëriñ Taala Kan, sëriñ baa ngi lay woo ci bis bi. Soppee Sëriñ Fàllu Lébu, jëwriñ soxna Kiné Njaay, soxna Ndey Jóob Ñaafaal, Mareer Sàmm, sëriñ bi nee na mi ngi leen woo ci bis bi. Daayira Sëriñ Abdou Ahad Mbàkke, Abdul Ahad Mbay, sëriñ bi nee na jëwriñ Abdou Ahad Mbay, sëriñ bi nee na mi ngi leen woo ci bis bi. Daayira Maam Jaara Buso, jëwriñ soxna Roqaya Sàll ak Nogoy Saar, sëriñ bi nee na mi ngi leen woo ci bis bi. Daayira Munaawiru Sudur bu Baay Mbaalu Sekk, jëwriñ sëriñ Njaxar Juuf, sëriñ bi nee na mi ngi leen woo ci bis bi. Daayira Saxaadatu Daarayni, sëriñ daayira Saxaadatu Daarayni, sëriñ Malick Samb ak sëriñ Mamadou Sy, sëriñ bi nee na mi ngi leen woo ci bis bi. Daayira Tazawudu Sixaar, sëriñ Abdou Ahad Seck ak Baay Mor Dia, sëriñ bi nee na mi ngi leen woo ci bis bi. Daayira sëriñ Daam Njaay, jàngalekat alxuraan, sëriñ bi nee na mi ngi leen woo ci bis bi. Daayira sëriñ Jiili Mbàkke, jëwriñ sëriñ Baara Njaay ak Xadi Njaay, sëriñ bi nee na mi ngi leen woo ci bis bi. Daayira soxna Astu Mbàkke, jëwriñ soxna Ndeyloo, sëriñ bi nee na mi ngi leen woo ci bis bi. Daayira Kawsara, jëwriñ soxna Faat Jóob Jëli, sëriñ bi nee na mi ngi leen woo ci bis bi. Daayira sëriñ Moodu Awa Balla, jëwriñ sëriñ Murid Sekk ak Koso Njaay ak Saliou Gueye. Daayira sëriñ Seex Ndigal, jëwriñ Mouhamadan Jite, Baay Mor Gueye. Daayira sëriñ Modou Kara Mbàkke, jëwriñ Pape Diop, Aziz Diop, sëriñ bi nee mi ngi leen woo ci bés bi. Daayira sëriñ Sidi Mbàkke borom xaas, jëwriñ sëriñ Mor Tuuti ak Pape Boy, sëriñ baa ngi leen woo ci bis bi. Daayira sëriñ Modou Awa Balla Mbàkke, jëwriñ Murid Sekk Koso Njaay, sëriñ baa ngi leen woo ci bis bi. Daayira sëriñ Modou Silla Tasawur Sixaar, jëwriñ Moustapha Seck borom Touba, sëriñ baa ngi leen woo ci bis bi. Daayira Mafatihul Bichri, jëwriñ sëriñ Xaadim Njaay Soirée Pen, sëriñ baa ngi leen woo ci bis bi. Daayira sëriñ Xaadim Mbàkke Asalem, jëwriñ Góora Mbay ak Amile, sëriñ baa ngi leen woo ci bis bi. Daayira Matlabu Taxabuli bu sëñ Mamour Jaxate, jëwriñ Njàmba jiite, Njàggana jiite, Mbàkke jiite, sëriñ baa ngi leen woo ci bis bi. Daayira Seex Béthio Cuun, Moustapha Mbay, Buuna Gueye, sëriñ baa ngi leen woo ci bis bi. Daayira sëriñ Baara Mbàkke Asalem, sëriñ baa ngi leen woo ci bis bi. Daayira étudiants yi, jëwriñ sëriñ Isaaxa Caam ak Soirée Pen, sëriñ baa ngi leen woo ci bis bi. Daayira sëriñ Abdou Karim Mbàkke, jëwriñ Madiane Sow, sëriñ baa ngi leen woo ci bis bi. Daayira Janatul Mawa, jëwriñ Awa Fall, sëriñ baa ngi leen woo ci bis bi. Daayira sëriñ Baaxe Mbàkke, jëwriñ Matar Ndiaye, Mati Ndiaye, sëriñ baa ngi leen woo ci bis bi. Daayira sëriñ Jili Mbàkke, sëriñ Ibrahima Jite, jëwriñ, sëriñ baa ngi leen woo ci bis bi. Daayira sëriñ Seex Lo, jëwriñ sëriñ Seex Mbaw Paal, sëriñ baa ngi leen woo ci bis bi. Daayira Daaru Salaam Mawaahibu, jëwriñ Maguette Seck, Cheikh Bara Sarr, sëriñ baa ngi leen woo ci bis bi. Daayira sëriñ Abdou Samad Mbàkke, jëwriñ Amsa Lay Ndooye Jaxate, sëriñ baa ngi leen woo ci bis bi. Daayira julli géej gi fédération le 21 septembre, jëwriñ Buuna Gueye, Alaaji Gueye, Balla Fall, Lamp Mbeng, Moustapha Mbeng, sëriñ baa ngi leen woo ci bis bi. Daayira Kennal Seyxul Xadim borom Touba premier safar, jëwriñ Daawur Njaay, sëriñ baa ngi leen woo ci bis bi. Daayira Ahlu Café Xidmatul Xadim, jëwriñ Soxna Nday Mbay ak Jili Caam, sëriñ baa ngi leen woo ci bis bi ak Anta Gueye. Daayira Ahlu Xasaayid, jëwriñ sëriñ Xaadim Juur ak Lamine Fall ak Kumba Ñang ak Maam Jaara Diop, sëriñ baa ngi leen woo ci bis bi. Daayira Amet sëriñ Amet Mbàkke, jëwriñ Koddu Sill, sëriñ baa ngi leen woo ci bis bi. Daayira Soppay Soxna Astu Mbàkke, Seexu Omar Ka, Soxna Daba Fall, Soxna Kumba Diallo, sëriñ baa ngi leen woo ci bis bi. Daayira Ngaay Mexe Soppay Sëriñ Saaliw, Ousseynou Thiam, sëriñ baa ngi leen woo ci bis bi. Daayira Xisbu Tarxiya waa kër Sëriñ Saaliw, Mara Cuun, Omar Babi, Lamine Ndiaye, sëriñ baa ngi leen woo ci bis bi. Daayira Saali Xaati, Hamsatu Ndiaye, Ibrahima Ñas, sëriñ baa ngi leen woo ci bis bi. Daayira Soxna Faat Jaxate, doonay Soxna Faat Jaxate, sëriñ Xaadim Mbow, sëriñ baa ngi leen woo ci bis bi. Daayira sëriñ Ibra Sëriñ Ibra Mbàkke jëwriñ daayira sëriñ Ibra Mbàkke jëwriñ Cerno Sàmb Ngoy Faamu, sëñ baa ngi leen woo ci bis bi. Fédération ndey daayira yi Mexe, présidente Khady Fall, sëriñ baa ngi leen Khady Fall Mexe, sëriñ baa ngi leen woo ci bis bi. Mboolem chef de quartier yëpp sëriñ baa ngi leen woo ci bis bi. Sëñ Moussa jiite ak waa Ngaay jiite gépp nga xam ne ñoo ko fi dalal bi mu fi dikkee, di woo sëriñ Fàllu jiite rakkam imaam, di woo Alxaaji Moor jiite mi nga xamante ni si ku ne xam na ni xaritu sëriñ bi la te yàlla def mu tawat, sëriñ bi nee na mi ngi ñaan yàlla na ko yàlla yëkkati ak mboolem jullit bu tawat bu ne. Imaam Pam Ngom jiite, sëriñ bi nee na mi ngi lay woo. Imaam sëriñ Modou Mamoun Diagne, sëriñ bi nee na mi ngi lay woo. Imaam Balla Kane, imaam Birama Gueye Ndeer Ndaar, sëriñ Muslim Kunta, sëriñ bi nee na mi ngi leen di woo. Alxaaji Mor Xujja Jaañ Ngaay Jaañ, sëriñ bi nee na mi ngi leen woo. Imaam Cheikh Tidiane Diagne, sëriñ bi nee na mi ngi lay woo. Imaam Mbacke Gueye, sëriñ bi nee na mi ngi leen woo. Ak kul imaam yi nekk ci dëkk bi yëpp, Islaaxu Daarayni, Modou Wilane, Xaadim Njuur, ñoo ngi leen woo yéen ñëpp. Bi regroupement chauffeur yi, sëriñ baa ngi leen woo ci bis bi. Mamour Jaxate, Yoro Jite, El Xaaji Kan, Maam Góor Ndiaye, Mor Ndiaye Saw, sëriñ Kanj Kalandoo, sëriñ baa ngi leen woo ci bis bi. Modou Local, Ba Pape Fall, Ablaye Ngane Jite, Aydara Gàkku, Daayira Aline Daasiyaay, Aline Ndiaye, sëriñ baa ngi leen woo ci bis bi. Mécanicien yi Talla Wadd, Xaya Wadd, Baddo Ndiaye, Ibrahima Mbay, sëriñ Sook, Góora Aaj, sëriñ baa ngi leen ci woos bi. Jakarta yi Ousmane Sall, watiir yi Laay Ndong, commerçant yi As Diagne, téer yi sëriñ Gaye ak Modou Fall, enseignant yi Fat bi Kay Diagne, menuisier yi Mouhamadou Ndong, quincaillerie yi Cheikh Bousso, Baye Mor Dia, Lamine Ndiaye, Modou Ndiaye, Jibi Diagne, Góora Diagne, Abdou Mbacke Bëgg Fàllu, cordonnier yi dàll yi Assane Kassé ak Saliou Seck ak Moustapha Seck ak Moustapha Sall, sëriñ baa ngi leen woo ci bis bi. Soxna Fari Diop mu Birane Gaye ak soxna Fatou Diagne, sëriñ baa ngi leen woo ci bis bi. Soxna Adama Jide Fedek avec, sëriñ baa ngi leen woo ci bis bi. Soxna Xadi Sàmb mi nga xamante ne si moo dëkk ak sëriñ bi te wàcce woon fi sëriñ bi te nekk ak sëriñ bi dëkk ci koñ bi, wàcce woon fi sëriñ bi te sëriñ bi dénkoon ko sëriñ bi neen ak njabootam, moo tax mu jële nee na mi ngi leen woo ci bis bi, di ci boole Oustaz Diagne ak sëñ Modou Diagne. Léegi nag daayira yi yëpp ñu lim ak ñu lim ci waa dëkk bi yëpp, sëriñ bi nee na bëgg na kenn ku nekk feeñal ci yéeneem. Léegi daayira yi nag la 15 insha Allah ci tàkkusaan ci la ñuy indi seeni àddiya. Loolu moo nekkoon ndigal sëriñ bi waxoon. Boo gisee ñu yaatal ko, sëriñ bi ne dafa jaboote ñëpp te xeebul kenn. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, fu sunu kàddu àgg, ñu ngi leen di jooxal nuyoo islam bu sell boobu. Buñ gisee jotaay bi ak kàddu yu sell yi nga xam ne moo ko jiitu ci barab bu tedd bi ñu nekk fii ci Ngaye Mékhé, ci kër Cheikh Mouhamadul Muxtaar Mbakke ibnu Cheikh Mouhamadul Moustapha Basir ibnu Cheikh Mouhamadul Bachir ibnu Cheikh na Ahmadul Xadim. Waaye ni ko mbokk yi tedd yi waxee rek, Cheikh Mouhamadul Muxtaar dafa cëru ci ñaari wetam yépp ci ku tedd ki. Moo tax mënees naa wax ni Cheikh Mouhamadul Muxtaar Mbakke ibnu Soxna Ami Mbakke, Aminatu Mbakke bint Cheikh Mouhamadul Moustapha ibnu Cheikhul Xadim radiyallahu taala anhum. Kon sunu jotaay bii, ku képp koo xam ne àgg na ci yow nga di ko dégg wala nga di ko jàkkaarloo di ko seetaan, doo am sikk ci ni bisub Cheikh Mouhamadul Moustapha moom la ñu woote fii ci Ngaye Mékhé. Waaye nag mbokk yi wax nañ ko léegi, bis bii ci Ngaye Mékhé ñu di ko jagleel Sëriñ Mouhamadul Mokhtar day bisub jullit yépp. Ndax Cheikh Mouhamadul Mokhtar nii mu sëtoo ci Cheikh Mouhamadul Bachir, sëtoo ko ci Cheikh Mouhamadul Moustapha, noonu la boote jullit yi nekk ci Kajoor yépp. Loolu moo waral nag ci ndigalu Sëriñ Abdul Karim Kan mi nga xam ni mooy président section Mékhé Touba Kan fii ci Kajoor, waaye jiite mboolem njabootu Cheikh Mouhamadul Moustapha Daara Xudoos yépp ci Kajoor, jox ñu ndigal ñu ñëw teewal ko fi, woo mbokki taalibe yépp ci bis bi. Ndax bis bi kat day bis bu am solo boo xam ni mënees naa wax ci Kajoor ni mooy bis bi nga mooy benn bis bi nga xam ni daa dajale jullit yépp, jullit yépp bokk ci yem, muy muridi, tijaani, xaadiri, ñaseen yi ni ñu ko waxee léegi.
Tawfeex ji ci amaat mooy la sallallahu alayhi wa sallam waxoon rek, xayrukum ahsanukum xuluqan, ki gën ci yéen rek mooy ki gën jikko. Ma min shay'in asqalu fil miisaan min husnil xuluqi. Cheikh Mouhamadul Muxtaar bi ko Yàlla defalee mu cëru cër yu tedd yi ku tedd ki daf ko boole nag ak jikko yu rafet yoo xam ni suñ mbokki jullit yi ñu fi nekkal yépp, ba waa suñ mbokki waa Tiwaawan yi ñoo jekk-jekki ni Sëriñ Muxtaar mi faaw yutal ko bis. Mboolem taalibe yépp jóg nag ne kon xam ne kat bis boobu jaadu na. Loolu nag la muy tegtale mooy wahdatul muslimina, benn jullit yi. Loolu benn jullit nag dox jëm ca day farata, te ki lépp luy farata nag ko bàyyi kon da ngay bàyyi la gën. Moo tax nag Sëriñ Abdul Karim Kan wax ni fépp fu ab taaliba nekk ci biir Kajoor aju Cheikh Mouhamadul Moustapha, rawatina ahibaul qadim li nusrat diinal xawim, ci juróomi bànqaas yi, waaye ci 25 daayira yi nga xam ne ñoo wër Ngaay Mexe, rawatina biir daayira bi nga xam ne moo nekk biir Ngaay ci jawriñ Sëriñ Kebe Appa ak soxna Ayda Silla, waaye nag ci sous section femme bi nga xamante ne bii soxna Cekk Gueye moo ko jiite, mi ngi woo mboolem góor ñi, mboolem jigéen ñi, ndaw ñi, kenn ku ci nekk dimanche le 19 mai lépp loo jàppoon nga bàyyi ko ñëw wuy ci Cheikh Mouhamadul Muxtaar mi nga xam ni bu yàggul rek dégg ngeen ci làmmiñu Sëriñ Abdou mu wax ni moom mooy Sëriñ Mouhamadul Moustapha, mooy Sëriñ Mouhamadul Moustapha fii ci Kajoor, te boobu Cheikh Mouhamadul Muxtaar mi ngi toog, mooy sëriñ mooy sunu Cheikh Ahmadul Muxtaar, ndax mooy jarbaatu Cheikh Ahmadul Muxtaar ci fii ci Kajoor, waaye mooy Sëriñ Moustapha Ndiaye, suñu Sëriñ Moustapha Ndiaye fii ci Kajoor, ndax luñ ko defal mel na ni mbokkam yooyu lañ ko defal, mel na ni kilifaam yooyu lañ ko def, waaye mel na ni njabootam googu lañ ko defal, ndax ñii ak njabootam lañ, ñii ay kilifaam lañ. Cheikh Ahmadul Muxtaar mi xalifa Daara Xuddus nijaayam la, waaye Sëriñ Moustapha Ndiaye ku ñu xam ne doomam la. Kon nee na na ngeen xam ni loolu ndigal la loo xamante ne mi ngi mel ni Sëriñ Moustapha Mohamed moo leen ko jox, bu kenn des. Ñi ñu ko waxee tamit bis moom la koy jagal ñëpp xam nañ ko, mooy kenn ku nekk lépp loo xamante ni man ko ci hadiya, ndax hadiya moom buñ ko doon lim duñ fi jóge fii ñu toog te xajut ci ñu di ko fi lim, du ñàkk ci mbokk yi dana am ñëw leeral ko. Waaye ku ko def ko ni bis bu la sun borom di fay da nga giiroo woon mu bari lool. Kon lu waay yor ci hadiya te mën ko indaale na ko indaale. Waaye ñu waajal ko ci jàng alquranul karim. Xam ngeen kenn ku nekk ci yéen bis yi journée culturelle yi ñu organisé ni ñu koy organisé, lépp loo xam ne waaye mën na ko ci jàng ko ci alquranul karim wala mu jàng ko ci xasaayid Serigne Touba yi, na nga ko jàng def ko hadiya Serigne Touba, def ci tawassul ñaan Serigne bi yàgg sunu borom yàggal fi Cheikh Mouhamadul Muxtaar bu baax ba yéene ji mu xam ne am na ko ci liggéeyal ko islam toolu maam bi fii ci Kajoor, sunu borom may ko fanu gudd lool ak wér gi yaram ba mu àggale ko te ñu ànd ko ak moom. Wa axiru daawana alhamdulillahi rabbil alamin.
Jërëjëfati Serigne Saliou Mbacké, jërëjëfati Serigne Saliou Mbacké. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi siyaare ñëpp, di am mbégte lool ci jotaay bi Yàlla dogal ñu teewe ko, di jiital ci ziar bi sunu kilifa gi nekk sunu ginnaaw nga xamante ni moo fi toogal sëriñ bi te yor kàddoom bi Sëriñ Cheikhouna Diop. Bu nu ko nuyoo rek nuyu nañu ñëpp, waaye di wax rek ci turu daayira yi nga xam ñoo nekk ci dëkk bi te Sëriñ Daouda Seck nga xamante ni mooy njiit li, te sëñ Moutala Ba leeral ko ci ni mu ko leeralee léegi nii, ku ko dégg xam ni li mu daara yu takku ñoo nekk ci dëkk bi. Bis bii nga xamante ni mooy bisub Sëriñ Maxtaar Mbàkke, ni ñu ko waxee barki démb ci ndaje mi nu mujjee am rek lay feddaliwaat, tey xam ni bis la boo xamante ni bisub cant la, te ak cant kat képp ku la ko yëgal mooy dala ciy jëfloo. Bis la boo xamee it sëriñ bii ñu koy defal muy Sëriñ Maxtaar Mbàkke, toog toogaayu sëriñ bi fii ci dëkk bi te mate ko sëkk, moom la ñuy fàttali te xam le ni lépp lu ci waay def ci jëf, ci wax, ci fexe nu mu jage sa bopp nga ko defal ci Sëriñ Tuubaa ci dëkk bi ñu nekk. Ndax kenn ci ñun ku ci nekkat bu la Yàlla mayee sa bisu bopp di nga fexe nu mu jage ci jëf, fexe nu mu jage ci wax, fexe nu mu jage ci mbooleem gan goo am nga teeru ko, teral ko, fexe ba bis bi yemb ca na nga ko bëgge. Kon bu nu amee kilifa gu toll ni Sëriñ Maxtaar Mbakke mu am bis te jël lépp teg ko ci sunu loxo, ci la ko dalee murit, tijaan, xaadir, laayeen, boobee bis day war naa doon bis boo xamante ni bu nu ca jógee am pàttaliku mu mag la war a jur ci dëkk bi. Te la koy waral kat mooy taxawaayu taalibe yi war cee am taxawaay bu mat sëkk boo xamante ni ñun ñii nga xamante ni ñoo gën a féete ay ndaw Tey sàkku mbégum sëriñ bi sunu bunt la ci yoon woo xamante ne mën nañu cee jaar ba am ci mbégam. Kon ñu ngi jël kàddu gi di ko soññ ci mbokku taalibe yi yépp, ci góor ak jigéen, mag ak ndaw, kenn ku ne xam ni li nu lay laaj mu jëm ci bis bii dafa doon addiya yoo xamante ni sëriñ bi daf ni dafa bokk ci njariñu addiya. Dana fekk fu dara newul mu def fa dara, dana fekk fu dara ne mu baril ko, waaye dana fekk fu lu bari ne mu barkeel ko. Newul ni loolu rek mooy njariñ li, waaye loolu daa bokk ci njariñ li, te loolu képp kuy dund ci àdduna bi yittewoo nga ko. Kon bu nu woowee ci bis yu demee nii, ay bisu rawukaay la, bis la yoo xamante ni mënees na cee jaare amee ci loo xam buñ la bowoon ak sa pastefu bopp, amaana mën ngaa dox lu gën a bari te doo ko jot. Kon ñu ngi ciy woo ñëpp te di leen ci xaar, te ñaan ci Yàlla ak Serigne Touba mu yóbbuñu ci ak jàmm ba kenn ku ci nekk yéene ji nga ci am, Yàlla sëriñ bi dogal nga daje ceeg lu fooxe sa njort ci barkeb Serigne Touba. Kon dañuy wàccee kàddu yi foofu, di ñaan Serigne Makhtar Mbacké mu yàgg fi lool te wér, barkeb Serigne Touba.
Sifaatu Ahmad bni Abdillahi alayhi xayru salawatillahi. Assalaamu aleykum. Maa ngi ñaanal Sëriñ Muhammadul Muntaxa mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Naka noonu di ko ñaanal Sëriñ Maxtaar Mbàkke mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Ku gis jëmm yu tedd yi ci jataay bi, mu mel ni bis bu màgg di bis bu tedd moo nekk ci sunu kanam, muy le 19 mai, di cant gu màgg gu Sëriñ Muhammadul Muxtaar di ko defal Sëriñ Tuuba. Di ci woo nag ñëpp ñi nga xam ne dañuy ŋàbb ay jukki di durus xasiday sëriñ bi, moo xam kuy jàng njàngum aw ci njiital Sëriñ Abdul Ahad Seck, di ko sàkku mu woo képp kum àndal liggéey boobu. Mboolem kuy durus tamit ñi ngi lay woo ci njiital Sëriñ Xaadim Njaay ak Sëriñ Xaadim Njuur. Ñi ngi ciy woo tamit képp koo xam ne tamit da ngay jàng njàngum rajas, Sëriñ Baddu Juuf, Sëriñ Fall, Sëriñ Fall Wadd, Sëriñ Mohamed Thiam, kenn ku ci nekk rek ñi ngi lay woo. Di leen fàttaliwaat bu baax a baax ni leen bu nu xëyee suba teel rek njàngum xasida mi dina tàmbali ànd ak njàngum alxuraan mi, ñu di ko wéyal, di ko wéyal, di ko wéyal ba 4 heures, muy 16 heures et demi insha allahu rabbi. Waaye 16 heures et demi tamit du dog, njàngum yëkkati mi mooy dog, wàllum conférence beeg ak leneen la ci aju mooy continuer di wéy, ñu koy àggale ci njàngum durus ba kere ndaje mi di wàcc insha allahu rabbi. Sëriñ Jiili Koso nag mooy def waxtaan wi ci thème boo xamante ni si moo di yéene Sëriñ Tuubaa ci jullit yi. Kon loolu tamit ba tey weesuwul mbind mi rek. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Auzu billaahi mina sheytaani rajiim. Bismillaahi rahmaani rahiim. Ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli ci yonent bi salallaahu alayhi wa sallam, ñu ngi sant suñu yaakaar tey ëllëg mu Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul, di ñaanal Sëriñ Muntaxa Basiiru mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Noonu lañ koy ñaanal Cheikh Muxtaar Mbàkke ñu fi Sëriñ Tuubaa fii ci Ngaay, moom itam mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Di nuyu nag ñi ci jataay bi yëpp, di jël nuyoo bi di ko teg ci loxol sëñ Cheikhouna mi nga xam ne moo fi nekkal sëñ Matar fii ci jataay bi, mu jàllaleen ma ko ci mbooloo mi toog fii yëpp. Di nuyu sama mbokk jigéen ñi ma toogal, di soxna Xadi Sekk ak soxna Penda, ma leen di nuyu bu baax. Di ñëw nag di soññee nag ci bisu sëñ Matar bi ci wàllu jigéen ñi. May soññ jigéen ñëpp, jigéen ñi nekk Ngaay ñëpp, bàyyiwuñu kenn, daayira yeeg association yeeg avec yi ak mbootaay yi, bàyyiwuñu kenn. Di ko jiital nag ci suñu waajur bi nga xam ne moo fi nekk, di soxna Xadi Sàmm mi nga xam ne mooy suñu waajur bi nekk ci koñ bi fii ci Ngaay Jaañ. Ñu koy jiital ci soññee bi, ñu teew si ñoom waa Ngaay Jaañ yëpp, ñu teew si ci bisu sëñ Matar bi, ndax fulk bi rek wane na ko, fulk bi ñoom ñëpp a teew si, kenn desul. Te ñun amul lu dul sëñ Matar Mbàkke fii ci Ngaay. Kon tey su wootee bisam bii, jigéen ñëpp a war a teew, ndax jigéen ñi ñoo yor wàllum waañ wi, bernde yeeg yëpp jigéen ñoo koy defar. Kon bàyyiwuñu kenn. Di woo it soxna Kiné Sarr mi nekk Njóob, nga xam ne ci waa Musa diine yi la bokk. Di soññit yaa Seydaan soxna Fatma Ndiaye, moom itam ñu ngi koy soññ ci liggéey bi. Di woo daayira Maam Jaara yëpp, bàyyiwuñu kenn. Woo nañ daal jigéen ñëpp, bàyyiwuñu kenn. Kon dañuy ñaan Yàlla suñu borom mu defal ñu fekke ko te tal ko. Woote bi nag le 19 la incha allah rabbi, du bisu dimanche. Yàlla nañ ko fekke te tal ko ci barke Xaadimu Rasuul. Jërë ngeen jëf.
Di nuyu kenn ku ne ci turam ak santam, di ñaan sëñ Muntaxa mu yàgg fi ci wér, di ñaan sëñ Maxtaar Mbàkke Yàlla bàyyi na ko ci sunu kanam ba liñ ko bëgg a liggéeyal Yàlla defal nu ko mu kawee sunu njort. Waaw, di ñaan nag Yàlla defal nu bis bi ñu jublu nii, Ñoo ngi ñaan ci Yàlla, Yàlla yóbbu nu ci jàmm. May woo sama mbokki taalibe yi yëpp, sama mbokki jigéen ñi, ñi nekk Ngaay ñëpp, maa ngi leen di woo ci bisub sëñ Maxtaar bii, ndax man damay wax ni sëñ Maxtaar kese la am. Kon maa ngi woo ñëpp, ku nekk Ngaay di jigéen rek maa ngi lay woo ci bis bi. Waa marché bi maa ngi leen di woo, maa ngi woo waa kër waa Ngaay jite, waa àngal, ñëpp maa ngi leen di woo. Di ñaan nag Yàlla yóbbu nu ci jàmm ci bis bi rek. Jërë ngeen jëf.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wa ahlul uqdatan min lisaani yafqahu hawli. Naqulu wa billahi tawfiix. Asalaamaaleykum mbokki jullit yi, asalaamaaleykum mbokki taalibe yi. Ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen siyaare ci turu Seex Mouhamadul Mokhtar Mbacke Touba Ngaay, di leen woo ci bis bu màgg, bis bu sell, bis bu mat a wormaal, bis bu mat a fonk, muy bisub diine. Nga xam ni le 19 mai incha allah rabbi, ñu ci woo mbokki taalibe yépp yi nga xam ni ñoo ngi ci biir Ngaay ak ñi wër Ngaay, di tàmbalee ci daayira Touba Ndombalax, waa daayira Touba Mbér, waa daayira Dakar Ngooñ, waa daayira Touba Ndeer, waa daayira Touba Ndëkku, waa daayira Touba Tofi. Ñoo ngi woo képp koo xamante ni rek yaa ngi liggéeyal Serigne Touba ci tool bii. Cheikh Mouhamadul Mokhtar Mbacke mi ngi leen di woo. Noonu la ñuy wooyee waa Kouré, waa Mirina, waa Ngay Ngay, waa Kouré Joor, waa Paalu Pir, ñëpp ñoo ngi leen di woo rek, nga xam ni ñun ñëpp ñooy àndandoo liggéey bi fee ca Poroxaan. Kon nañ koy àndee ci Poroxaan, ñoo ngi leen di soññ ñu àndee ko foofee ci kër Cheikh Mouhamadul Mokhtar Mbacke gii ci Ngaay, ndax Serigne Mokhtar Mbacke daa am Poroxaan waaye daa am Ngaay, ca li ëppam mi ngi Ngaay gii. Kon ñoo ngi woo ñëpp rek, képp koo xam te nii yaa ngi wuy ji Serigne Mokhtar Mbacke ca woote ba ca Poroxaan, ñuy àndandoo liggéey ba. Boo gisee suñ jëmm yii na nga xam ñoo ngi lay woowee noonee nga ñu wuy soo Poroxaan, nga wuy ñu fii ci Touba Ngaay. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Maa ngi nuyu ñëpp ñi nga xam ne kilifa yi nga xam ne ñoo nekk fi toog fi tey, ci ku tedd ki nga xam ne mooy Sëñ Modou Mokhtar Mbacke, Yàlla daa dogal mu génn. Jëwriñam ji nga xam ne moo sës ci moom, Yàlla daa dogal mu génn. Moo tax Sëriñ Seexuna Jóob mi nga xam ne toujours lépp lu ñuy def lu ñoom ñaar bu ñu fi nekkut ñaare moom mooy mottali def yooye, moo fi toogal sëñ Modou Mokhtar Mbacke ak sëñ Sawat, fas yéene mottali kàddu yi. Kon loolu rek la ñuy mottali, ndax wax ji moom jërul muy gudd. Ñi fi jaar ñëpp wax li ñu wax rafet na ca matale na. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Mbokk jullit yi fi teew yëpp, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaar ci bis bi nga xam ne moom la ñuy waajal, ki nga xam ne moom moo koy amal, ànd ko waa Ngaye, sëñ Maxtaar Mbàkke mi nga xam ne moo nekk fii ci Ngaye, ñu koy xoole Serigne Touba, muy sëtub Serigne Touba ci côté ci wet yëpp, ndax dañuy wax sëñ Maxtaar Ibnu Cheikh Mahmoud Moustapha Ibnu Cheikh Mahmoud Basir Ibnu Serigne Touba Xadim Rasul. Mu nekk bi di kilifa diina gu lewet te baax te am yërmande, fonk ñëpp, yëg ñëpp. Bis bii waa Ngaye di amal, di ko ci jaajëfal, ànd ko moom, di sant Serigne Touba ci lii mu ñu defal, diina ju leer ji nga xam ne moo ko beesalaat ba ñëpp man koo jëriñoo. Serigne Touba waxoon ma bee jadd sabil, diina ji naa ko beesal ba nga xam ne ñëpp dañ ci mën a jëriñoo. Suñ Fallu Mbàkke waxoon ne moom de dafa Sëñ Tuubaa dafa yeesal diine ba mel ni xadd bana moo ko tabaxoon, ngir sonn gum sonn ci diine ak diine yitteel gum ko yitteel. Sëñ Maxtaar loolu moo ko bàyyi Ngaay, boo tax na ak yaatalam ak rafetalam tax na ajuma ji bu jullee jumaa ji ba léegi mën a jëriñ jumaa, ngir wane na ñëpp rek maay seen kilifa. Te kilifa googu mu nekk nag, yaa ñu yilif daa dàq maa leen yilif. Waa dëkk bépp, muy murit, muy Tiijaan, muy xaadir, muy ku mën a doon rek, ñëpp nangu nañ sëñ Mamadou Maxtaar nekk seen kilifa. Mat na ko ci wàllu jikko ju rafet, jikko ji nga xam ne moom la tagge woon Sayyidina Muhammad ba maam ju tedd ca jël ab téere, jël fukki bunt ak ñaar def ko ab téere. Waaye nag la nga laa xoolal asim suñu borom waxoon Sayyidina Muhammad, gis naa ne daal sa jikko ji rafet na ba yéeme na, ñi di ko fiiree sa jikko ji kawe na. Sëñ Tuubaa loolee ñor gum ko ñor ak dëggum ko dëggal ak leer gum ko leeral, moo tax daa jël téere bu tuddee Muqaddamatul Amdaa def ko fukki bunt ak ñaar, benn waaw benn araf bu nekk mu def ko ab bunt. Kon xam ngeen ne kon lam ko toje rëy na. Sëñ Maxtaar nag day koo xam ne bis bii Da ko yàgg di amal ci Ngaay, ànd ko ñëpp. Ki nga xam ne moo nekkoon kàddoom sës ci moom, sëñ Abdou Samad Mbàkke, Yàlla def tey mu génn. Sëñ Mun Maamu Njaay mi ko doon joti kàddu tam, Yàlla def mu génn. Tey kilifa yi fi teew gis ngeen yéen ñëpp, sëñ Mbàqu maa ngi nii ak sëñ Mortala ak mboolem kilifa yi fi teew yëpp rek. Ñun ñëpp ñu ànd di waajal bis bi ci ndigal sëñ Maxtaar, nga xam ne incha allahu fan yi néew di ngeen ko gis fi bu soobee Yàlla. Kon nag bis bi ñu ngi koy yeesal, di ci soñ ñëpp, di ci waaw ñëpp, di xam ne rek suñu borom moo wax ci Alxuraan ne la in shakartum la azidannakum, ba ngeen santee ma dolli leen. Wax ci beneen aaya na wa in ta'uddu nihmatallahi la tuhsuha, yéen nit ñi li ma leen defal ci ay xéewal bu ngeen ko bëggoon a lim du ngeen ko mën a lim. Kon xéewal yi yaatu gu mu yaatu moo tax ñun nag ki nga xam ne moo ñu leeral diina ji, defal ñu teraanga ji rëy ji, nekk liggéey ko Seydina Mohamed di Sëriñ Tuubaa, cant gi dañ koy jaarale ci moom, mu àgg ci moom, àgg ci yont bi, àgg ba suñu borom tabaaraka wa taala. Kon xam ne Sëriñ Tuubaa loo koy wooteel nag fondement ba mooy alquranul karim. Alquran wax na ne moo ko yëkkati, alquran moo ko teral, alquran moo kawe. Waxee na ko nu ne amul téeram booy ubbi te tëggul alquran. Te waxoon na yéen biir bi moom si rek man sukk na xam ne alquran njëriñ la àdduna, njëriñu àllaaxira. Kitaabun bihi narju minallaahi rahmatan wa nanju bihi dunya wa uxraa minal karbi. Téere bi ci lañ yaakaar yërmaane suñu borom, waaye nag mucc àdduna àllaaxira ci alxuraan la ko siinoo. Sëriñ Tuubaa lépp lu koy liggéey nag fondement ba pour bâtiment am ak lu mën am ak lépp dëgër, alxuraan lañuy tàmbalee. Fas nañu yéen daal mbooleem daara ci dëkk bi ak li war dëkk bi, ñu leen ci soññi, di leen ko fàttali ni ñu daa jàppee ba daara ju ne daan def ab lim bala ñu àgg ci bis ba, mën naa àgg ci bis ba ñëw fii tëje ko fi ci kër gi. Loolee ñu ngi koy sàkku ci daara yépp. Xam naa lim yëpp dana yee du fi xaj, waaye bu dee ay benn benn daara rek ma andi ci ñenn ñi, mel nekk waa daara sëñ Ibu Jóob, daara sëñ Moodu, mel nekk daara sëñ Mun Maamu Jaañ, sëñ Abdou Wahab Gajaga, sëñ Jili Kan, sëñ Abdou Salam Touré, sëñ Mbacke Jóob, sëñ Mun Maxtaar Fall, Cheikh Omar Fouti Ka ak sëriñ Saloum Touré ak mboolem daara ci dëkk bi daal. Damay bañ a lim di juum, waaye ku ci nekk na nga jàpp ak sëñ Daam Njaay, sëñ bayuma kenn daal, ku ci nekk rek nga jàpp ci waa Ngaa Jaañ yeeg waa Paal ñeeg, ndax jàkk yaa ngi jàng kaamil, daara yaa ngi jàng, fan ñu ngi jàng kaamil. Kon nag kaamil yooyu yëpp ñu yéene ci Sénégal gi nga xam ne Yàlla dogal dana am président bu bees mu dal ak jàmm te nit ñi ñëpp amee yaakaar ci moom. Mu tudd Basiiru, tudd mbégte, mooy ni mbégte moom si ñëpp ci gis seen bopp rek. Sénégal xëccoo beeg ŋaayoo beeg yaa ma nag maanaam yëpp jóge fi, Yàlla indi fi naataange, indi fi xéewal, yàggal fi sunu jàmbar ji di Seex Ahmadu Muntaqa, nga xam ne moom boo ko gisee sa xol sedd, boo ko siinee sa xol sedd, te waxam yëpp di yiw, di teraanga, di baax. Mu ne àdduna baax sonn bon sonn, kon fexe leen ba baax, kon yéen Yàlla dimbal ci mbaax. Ci suñu jàmbaar ji di sëñ Mahamadou Mokhtar, waxoon naa bu yàgg ne sëñ Tuubaa dafa tagg yonent bi ne li kulli min jumlati axyaar martabatun lakinnama ahmadul muxtaari muxtaar. Waaye nag bu ñu neexee àbb ko na xam ne sunu waa ji tamit moom tànneef la, nit ku yiw la, nit ku baax la. Ne wax naa bu yàgg ne amul benn taalibe bu seen sa appareil numéro sëñ Maxtaar nga tiit, ndax ngay kontaan ak mbégte, ndax mu dafay nekk boot ñëpp, roog nga ni ñëpp. Sëñ Tuubaa da ko waxoon ab sëriñ moom ndax weex dana ko yàq, man de ab sëriñ li ko yàq mooy la mooy ñàkk njariñ. Sëriñ bi ko am njariñ la, Yàlla fi yàgg te wér. Kon daal ñu ngi ciy woo taalibe yëpp, bàyyiwul kenn, bàyyiwul fenn, ku ci nekk daal, ndax bu nee jàng alxuraan rek julli ñëpp nga ci, te julli bu xëy nga tudd alxuraan. Ku ci nekk noo mën rek, ku mënu kamil baax na, ku mënu saar baax na, ku ne noo mën nag nga def ko ci bis bi. Su borom yóbbuñ ci jàmm, ñu ngi jéggul kàddu yi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Wa baadu, maa ngi dellu sant Yàlla, cant gu ànd ak jooy xol ngir Yàlla. Xuqal bu kaaw loolu moo ma jooyloo, Sëriñ Basiiru Mbàkke moom lanu doyloo. Bamba ko def mu doon mbégum murit yi, te mooy dono mooy njàqarey marit yi. Cey jilawaay ñàkk ko doy nag jaaxle, am ngërëm ma min xablu doy nag baaxle. Wuy àdduna ak mbonam gi war na Mbàkke waraale gaaya askano ca Kokki. Bis ba Sëriñ Basiiru Mbàkke génne Tuuba, fekki sëriñ bu mag ba sancoon Tuuba. Kajoor di jooy mbaakol ña ñépp daanu, waalo di walwali bawal ñakkaanu.
Góor ñeeg jigéen ñépp di yuuxi wer weri, xoli jirim yeeg baayo yéppay war wari. Sëriñ Basiiru la dale biir Jurbel ba yegg Saalum, ñépp a wedem ku nekk fàtte mbaaxam. Wata yi def ab sox bay mel ni màggal, jooyoo ya dal kenn tëlatul ka mu àndal. Sëriñ si ak donga yi ñépp a booloo di wër faraw da toom ba maa ko woolu. Bisub keroog njàqare dañ na Sénégal, naqar waam keroog ma nees fu ko misaal. Soo xalamee demuk Rasulilaay ak saaba ak Seex Bamba doon na laay. Xam ni la génne joojaay fa Tayba, génne Sëriñ Tuuba fa Jurbel bis ba. Du bàyyi Seex Basiiru Mbàkke sax fa Tuuba, naqaru dem gi na saxal bisam ba. Bis ba Sëriñ Tuuba rañaane daaru jëm Ndar, murit yi yépp a bokk waaru. Caama jay sa sin la mooy li lamba li tax mu fab saayir sa ak baatin ba. Sëriñ Basiiru fajar ci rakki gàmmu bis bay altine 12 fan la mbir ma yegg na fu ne. Irdan wa rahmatan minallahi bani xayru min dunya wa ma fi ajami.